Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew bi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Liñ koy baaxu ji def fajarug dimaas mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna ay jataay la yoo xam ne mi ngi jëm ci li sallallahu alayhi wa sallam indiloon xeet wi, lu jëm ci wàllu ay ñaan, ay azkar ak yu nu demee. Bind bi ñu weesu doon nañ ci fàttali ngëneelu zikr ak soññe bi ci sallallahu alayhi wa sallam soññe ginnaaw bi ci alxuraan soññee ba noppi. Soññe yooyu mooy Yàlla wax ne tudd leen ma, ma tudd leen, tudd leen ma fi ngeen mën a nekk, ma tudd leen ci mbooloo mi ma nekkal. Waaw, tudd leen ma lu baree baree bari, su ngeen xëyee na jolli, su ngoonee na jolli. Yooyu bari lool ci alquranul karim, bari lool ci sunnas alayhi salaatu wasalaam ci. Waaw, tey dañuy ñëw ci beneen zikr bu am solo. Xanaa ñu bàyyi xel ci ne azkaar yi ñoo parking yi ñooyam. Azkaar ak parking ñooyam. Oustaz Ahmed Dame Ndiaye bu amoon parking bu am xeeti oto yu bari tem moom yépp, bu xëyee bay ñëw masjidu nuur, oto yépp la fay bàyyi ba mu des benn. Benn boobu muy jël léeg-léeg bu ko xasee tàmm dootul jël yeneen oto yi. Azkaar nun la mel, parking la. Moo tax yi ñuy wax yépp dañuy toll ci benn rek am ku ca gis boppam ne man jàpp naa bii, lu rek la jàpp boobu. Ndax suñu magum daara ma imaam Mbayka, na Yàlla yërëm ko, imaam Mbayka moo daan wax ne alxuraan ak boolub lem ñooyam, li sa kanam di saf moom la kanam ki nga jàkkaar lool di saf, jenn caf ko gi la. Nee na alxuraan noonu la mel. Tey du ñëw ci benn zikr bu am solo, ñu ngi ko jële ci Abu Ayuba al Ansari. Waaw, ci moom lañu ko jële, Abu Ayuba al Ansari. Su ngeen déggee Abu Ayub ji rek daal di xam ne moom ci boppam mooy ki dalaloon yonent ba alayhi salaatu wasalaam ba muy ñëw, ba mu agsee mag Madina. Abu Ayub mii moo ko dalal, jox ko néegam ne ko dal ci. Alayhi salaatu wasalaam ne ko déedéet, bàyyil ma dal fii. Mu ne ko déedéet, dalal fii. Waaw, mu ngoog. Abu Ayuba al Ansari dafa mel ni boo demee fële ca Istanbul da nga fa fekk xabroom. Xam naa jamono dana mës a ñëw ñu indi lan mooy relation digganteem ak Turquie, Istanbul, ba jàkkaam ja nekk fa. Waaw, Loolu beneen xam-xam la. Waaye daal Abu Ayyub mi radiyallahu anhu moo nettali hadis bi wala wax ji ni bëgg a wax. Daf ne jële na ci yonent bi alayhi salaatu salaam mu wax wax ji. Daf ne man qaala laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na ku wax lii, li muy bëgg a wax moom ngay am. Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Moo tax bu ujaaj yi demee Makka ba àgg Arafa, ca bisu Arafa ba daanaka ñépp lii la ñu yendoo, daanaka ñépp lii la ñu yendoo. Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Te gis nga azkaar yi yonent bi di joxe alayhi salaatu salaam, ku ko taqoo woon léegi saw làmmiñ teqali koog jëw, ku ko taqoo woon léegi saw làmmiñ taqali koog wax lu su yoon nekkul. Loolu tax azkaar yi bari. Ku taqoo lii léegi tey saw làmmiñ miin ko, te lu saw làmmiñ miin boo sukuraatee mu ñëw. Lu saw làmmiñ miin rek boo sukuraatee mu ñëw. Ku saw làmmiñ miin laa ilaaha illallaah, boo tollee ci sukuraat kenn du la wax wax ko, yaa koy wax. Ku saw làmmiñ miin nag kàddu yu baaxut, booy sukuraat moom ngay wax. Waaw, nettali naa fi ay wax yoo xam ne nit a nekk ci sukuraat di ko wax, ay mbokkam dañoo daw génn néeg ba. Waaw, jàpp nañ ne wax ji du génn ciw làmmiñ, waaye wax jooju la miin, garam place yi lu la fa daan wax, jataay yi lu la fa daan wax, salon yi lu la fa daan wax, wax ju bon rek ba nekk ci sukuraat nag. Li ko desee mooy wax laa ilaaha illallaah, muy wax yeneen baat. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam ci hadis bi ñu jële ci Abu Ayyub al Ansari, daf ne képp ko wax laa ilaha illallah waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, nee na ko wax fukki yoon, képp ku ko wax fukki yoon, nee na kaana kaman ataqa arbaata anfusin min waladi Ismail. Waaw waaw. Nee na boo ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa ala kulli shay'in qadir, nga wax ko ba muy fukki yoon, nee na am nga tuyaaba ju tol ni ku fekk ñeenti nit, ñeenti nit ca doomi Ismaila ya nga goreel leen. Ñeenti nit ca sëti Ismaila ya nga goreel leen. Ah waaw, Ismaila xam ngeen ne maam la ci yonent bi. Ismail maam la ci yonent bi. Ibrahima ko jur moom Ismail, ni mu jure Isxaaq. Isxaaq jur waa banu Israil, Ismaila jur arab yi. Waaw, ñoom ñoo bokk maam. Bu seytaane taxutoon, buñ waxtaanee ci pénc ma, buñ jubawutit am na noo xam ne duñ ko def. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku wax lii fukki yoon, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ku ko wax fukki yoon am nga tuyaabay ku goreel ñeenti jaam wala ñeenti bakkan ca doomi Ismail ya. Ismaila kilifa la, ay doomam kilifa lañ, ay sëtam kilifa lañ. Boo ci goreelee ñeent, ndax danga wax fukk, Boo defee 20 goreel nga 8. Boo waxee 30 multiplié fois 3, waaw, 3 fois 4 12, je pense que noonu la. Moo tax am na ñoo xam ne dañ koy baril. Ginnaaw saa boo amee 10 am nga tuyaaba jee, nga defaat 10 amaat ko, nga defaat 10 amaat ko. Boo defee 100, je pense que da nga am lu bare bare bari ci ñoo xam ne goreel nga leen min wala di Ismaïl. Waaw, boo ko defee 100, te daal di ngay daal di am lu bare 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 bari ci wàllu yooyu ngay zikr, te muy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Te baat yi nag, ni ma ko waxoon ci bind bi weesu, aw bàkk la, aw kañ la ci sunu borom. Loolu maam Cheikh Al Hadj ma doon wax naan ko jalla thanaauka ya rahmaanu yàllaaw, jalla thanaauka. Isaan a thanaa lu yàlla bëgg la te mooy bàkk ko. Nun ñëpp niñ bëggee ku ñu bàkk. Gis nga xale bi ci kër gi, boo ne ko may ma ndox mu may la ndox, nga ne ko baatu yaa baax, te xool xale bi da nga xam ni bég na, boo ko yónniwaatee mu demaat, ndax yaa baax ji nga ko wax. Doomu aadama li feeg yaa ngi koy wax yaa baax, di tudd ay baax baaxam, muy bég ci yow. Sunu borom boo ne ko laa ilaha illallah, bàkk nga ko bàkk wu rëy, bàkk nga ko, wéetal nga ko. Da nga ne ko laa ilaha illallah. Waaw, sunu borom ku dul yow du yow. Loolu nga ko wax, ku dul yow du yow, yow rekk. Waaw, jàkkaarloo nit nga wax ko yu mel noonu. Waaw, mbër mi bu daanee da ngay dégg ma naan cur, wane ne def na lu jafee def. Waaw, def na lu jafee def. Tey buñ ma boole woon ak Bombardier, buñ ma boole woon ak Bombardier ba ma daan ko, oto yi dara ma mu wuti daaru cubbu, daañ xam ne def naa lu jafee def. Waaw, Bombardier. Waaw, wala mbër mi sant ndaw Tyson, ñaari mbër yëpp maa leen man tabarkàlla. Buñ ma ci boole woon nag kenn ci ñoom ñaar, ma daan ko, wuti fi nag, jóge fi nag jëm daaru cubbu, të ndeysaan supporter yeeg soq yi dar ma. Gis nga loolu, maanaam bi nga ne yàlla laa ilaha illallah, dangaa wax lu rëy, danga ne ko yow dong nag yaay yàlla, ku dul yàlla, ku dul yow du yow. Maa la ko wax, nga ne ko yàlla ku dul yow du yow, yaa ngi koy tagg. Wahdahu laa sharika la, yow dong képp yaay yàlla, laa sharika la, wala laa sharika la, yow rekk, amuloo ko kuñ lay bokkaaleel, yow doo seen morom, doo moromum kenn, nga wax yàlla, yow doo moromum kenn, li nga man kenn mënu ko, li nga xam kenn xamu ko, ni nga tollu kenn tollu ko, say jëf kenn mënu ko, laa sharika la. Waaw, moo tax li may def dutuma ci boole kenn, yow rek. Moo tax boo ajee màkk nga naan labbayka allahumma labbayka, loo cay teg labbayka laa sharika laka labbayka. Aj si naa màkk, maa ngi biir Ali, summi naa sama yére, woddu naa, sangoo naa lu weex, woddoo lu weex. Léegi nag laa sharika lak, laa sharika lak, li tàmbalee fii ma taxaw ci biir Ali ba baa may dugg ci biir suuf, duutuma la bokkaale sama njaboot noonu. Loolu mooy baat bi. Moo tax laa ilaha illallah nga ne ha, mu ne wahdahu laa sharika la. Kon yaa ngi koy bàkk ca lay mun déedéet. Lahul mulku, lahul mulku, lahu al mulku, yàlla moo moom nguur. Waaw, nguurug yàlla du jeex, amul fu mu tàmbalee, Ay carte fëlu ko, moo tax ay carte du ko folli mukk. Nguurug Yàlla du jeex, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, ay carte fëlu ko. Ndax borom bi bu ko ay carte faloon, ay carte dana ko folli, waaye ay carte fëlu ko mukk. Lahul mulku, lahu al mulku. Nguur gi tax ñu naan nguur mooma. Léeg-léeg nga dégg àdduna kuñ naan buur, waaw, kuñ naan buur mu aju ca kaw, waaw, garde corps yi fees dell ci suuf, waaw, garde ñi koy garde fees dell ci suuf, mu nekk ca kaw moom tëdd dina law. Léegi moom kon buur la, borom bi nekk buur. Ñu toog benn bis rek, borom bi yebal am malaaka ne ko demal ca kooka ñu naan buur la, nga wàcceel ma ko pale, waaw, minal xasri, dugalal ma ko ilal xabri. Malaaka yi ñëw, duñu jël audience, déedéet, duñu jël rendez-vous mukk. Ak si ne bañaax romb gardien yi ci bunt bi, romb yeneen gardien yi, ba romb ñu sës ca buur ba, fekk buur ba fa mu nekk, ñu ne coppet ruuga, jaar fañ jaaroon, ne meng. Waaw, léegi buur bi moom li muy dégg rek, il est décédé wala il est mort. Lu tax? Buur bi moo yónnee ci buur bi, waaw, buur bi moo yónnee ci buur bi, ne nañ ko ko indil. Ñu jële foofa kooku ca kaw fa mu nekkoon, wàcc ak moom. Tey moom du wàcce boppam, ndànk-ndànk rek wàcc ak moom ba escalier jeex, ñoog moom ba ca oto ba. Waaw, am na ci oto yi oto bu ñuul, waaw, oto bu ñuul boobu, waaw, yàlla ngeen ci yéex a war, ñu yéex caa war waay, ndeysaan. Ca la ñu tegoon sama taalibe ba ndeysaan, Sali Seydi, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, Sali Seydi, ceet, waaw, oto boobu daal yàlla nañ ci yéex a yéeg. Waaw, ala kulli xaal, Yàlla bi nga ne ko lahul mulku, yaa ngi koy wan ne ko yaay buur. Moo tax nga yónnee ci buur, ñu jëlee buur ca pale yóbbu ca xabru. Yow mii yow te yow kenn du la jëlee fi nga nekk, jalla jalalu azza kamalu, yaa ngi fépp. Waaw, kenn du la jëlee fi nga nekk. Boo ne yaa ngi fépp nag, ñu ne la ci lan? Waaw, ala kulli xaal ab bunt la boobu moom daal mu ngi noonu rek. Buñ ci duggee duñ ci génn. Lahul mulku, teg ci ne ko walahul hamd. Waaw, walahul hamd, yow yaa jara sant, yow rekk moom cant. Ndax lu nit defal nit ci yow la jóge, jaar ci loxol ka ko defal kam ko def. Kon lahul hamd. Waaw, nit mën na laa defal lu rëy, lu rëy, waaye lu rëy loolee sunu borom moo ko teg ca loxol kooke mu teg sa loxo. Moo tax borom bi ne santal kooku boo walbatikoo sant ma, santal kooku boo walbatikoo sant ma. Nga daan ne ko wa huwa ala kulli shay'in qadir, Yàlla lu ne la man, Yàlla lu ne la man. Waaw, loolu itam tawhid la. Fi ne léeg-léeg nit mën naa dégg ñu naan ma ngay ñaan 52 milliards, nga ne du ko am. Ah kay, Yàlla mën na ko, Yàlla mën na ko, Yàlla mën na ko. Réew mi am na ci ñu am ay milliards, ma wax la ko tey. Réew mi am na ci ñu am ay milliards. Waaw, am na ñoo xam ne am nañ lu ëpp 1 milliard, am ñu am 10. Waaw, Te ilaaxiri ilaaxiri. Te lu waaye am sunu borom a ko joxe. Boo dégloo assemblée nationale bi ñuy wote budget yi, ministère yi, la nga fa dégg ci ay milliards, ah tabarkalla. Bu ñu paree ne la budget doxum réew mi nangami milliards la, budget bi président di doxalee nangami milliards la, conseil économique nangami milliards la, haut conseiller nangami milliards la, éducation nationale, maanaam lu ci nekk rek ñu wax la ñaata milliards la, nga xam nangami milliards la. Kon sunu borom ala kulli shay'in qadir, lu ne la man, lu ne la man. Yim jomb nag dañ koy jaawaleeg yim tële. Tëlewul dara, daa am yum jomb. Allahu akbar. Yàlla tëlewul dara, daa am yum jomb. Yim jomb boo ko dee set da ngay defe ne yum tëli la, tëlewu ko de, da ko jomb. Waaw, jomb naa mel noonu, jomb naa def loolu. Mbokk yi, waa ji def ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Am ca tuyaabay ku goreel fukki bakkan ca doomi Ismaila ya, wala fukki bakkan ca sëti, ñeenti bakkan ca doomi Ismaila ya, wala ñeenti bakkan ca sëti Ismaila ya. Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daal di koy waxaat, boo ko waxee fukk goreel nga ñeent, nga waxaat ko fukk muy 20, goreel nga juróom-ñett, boo waxee fanweer goreel nga 12, waxaaga saa. Moo tax gaa ñi daan ko def 100 mbaa lu ko jege. Mbokk yi, ñoo ngi ci min kunuusi sunna, ñoo ngi ci fajaru dimaas, ñoo ngi ci hadis bu am solo bii. Yaakaar naa ne ñi ëpp ci nit ñi te di ko déglu duggoon na seeni nopp. Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Am na ci way wax yi ñoo xam ne dañu naan wax ba ne yuhyi wa yumiitu. Am na riwaay yoo xam ne amut yuhyi wa yumiitu. Riwaay bii ma tiim ca la bokk, amul yuhyi amul wa yumiitu, dafa am rek laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bii loolu rek la am, amul yuhyi amul wa yumiitu. Boo ko waxee fukki yoon, mbokk yi, bis bi kon bu la neexee wax ci lii lu mat fanweeri yoon. Fanweeri yoon goreel nga fukki bakkan ak ñaar min wala di Ismaayil, min wala di Ismaayil. Ismaayil maam la ci yonent bi. Ibrahima moo ko jur, moo ko Haajara, moo ko jur moo ko Haajara. Boo toppee maam yonent bi ba àgg ca Adnaan, boo dëpput fa nga jëm. Waaw, waaye maam Cheikh Al Hadj Malick boo limee ba ca Adnaan amali teggin nga yem fa. Addid nizaaran ma addan man yu jaawisu adnaanan fa takzibuhu. Waaw, mu ngoog. Moo tax nee na boo àggee ba ci Adnaan yemal ci Adnaan te bañ ko weesu. Mbokk yi, beneen bind nga noonu ci bind yi nga xam ne mooy min kunuusi sunna. Zikkar bi mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jërë ngeen jëf. Ak seen ñu fa yëkkatee jataay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof.
Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S ak ki ko bëgg wettale si. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.